Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal moom mooy Franc. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, ndax ku ne xam na ni ren bëri na digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Forza, nekkoon 12e combat am 12e victoire. Journal Sunu Làmb nag tey ñoom ñaar xëy fësal que ni samp benn laaj di wax ndax Franc du menace ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy VIP yi. Loolu yëpp dinañ ko ci laaj, waaye laaj ko tamit ci li nga xamante ne instant bi ñu ngi koy wax muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Am na ñu jàpp ni làmb la, waaye am na ñu jàpp ne tamit du làmb. Dañ ci soxla xalaatam. Sa Franc, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, sëñ Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, xam nga, di nuyu mbokk internet Lutte TV yëpp aussi, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa ak Maman Marie, xam nga, di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant suma waajur bu jigéen, xam ne moom laa fi dese, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, xam nga, ba mu fekkee njëriñ bi, di ñaanal tamit suma waajur bu góor, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, ak bépp waajur bu génn àdduna ak képp ku génn àdduna rek, Yàlla na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana.
Comme ni ma ko waxee rek, bëre woon nga suma juumul 21 mai sa diggante ak Forza. Bu ba léegi yaa ngi meñcee wala yaa ngi ci rythme comme ku am combat?
Waaw, maa ngi nekk ak gars yi, xam nga, ci lu ñuy def, ci lu ñuy yëngu, maa ngi ci ak ñoom quoi. Parce que su ma xëyee tamit damay dem entraînement ji, ngoon tam ma ñëw fi entraînement. Noonu laay def quoi.
Ak li nga amul combat daal, yaa ngi def deux séances.
Waaw, maa ngi def deux séances parce que chaque jour moom laay def. Waaw, xëy na affaire yi dadul bokk ak boo amee combat. Xëy Waaw.
combat la gën a intense. Da ngay tegu ci programme.
Waaw, instant bi waaw, ci programme laa nekk rek, mais xëy na su ma amee combat, niveau bi si lay gën a yéeg quoi.
Ok, nga am combat sa diggante ak Forza, nga daan. Am ñu wax sa diggante ak Coens, am ñu wax sa diggante ak Guy gi, am ñu wax sa diggante ak Moussa Ndoye. Ba bërki démb ñu gis Mansour ba def benn sortie ni Sa Thiès ak Franc suñu raisonnable pare na pour dëgg combat bi. Ndax moom Mansour woo na la pour wax sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Forza, moom mooy Sa Thiès?
Waaw, Mansour maa ngi koy nuyu bu baax aussi, moom promoteur la, xam nga, nekk di liggéey. Man mooy aussi mooy mbër, comprendre nga, man bëri moo ma tax a jóg quoi. Su ma wooyee ne ma yaag diw sa combat, woo na ma sax ne ma yaag Sa Thiès laa bëgg sa combat, comprendre nga. Mais nag maa ngi seetaan Sa Thiès, xam nga, muy aussi tamit champion, maa ngi koy nuyu, muy ku joxe cër tamit quoi. Moom maa ngi dégg naa ko, moom nee na bëggul combat bi, xam nga, comme boog pour man du ma ci waxati quoi. Comme bëggu ko rek, anyway, amul problème. Mbër la mooy mbër, làmb mu ngi fi, làmb dee ñu boole. Xëy na peut-être bu jàppee ni daf maa raw tamit, anyway, amul problème, comprendre nga. L'essentiel, làmb mu ngi suñu kanam, ñun ñu ngi si lu ñu war a nekk, muy entraîner matin et soir. Bu ñu làmb boolee wala moom bu ko bëggee, amul problème. Waaye man instant bi dootuma nekkati di waxati ci ay non non. Man ba léegi taxawuma sax ne Sa Thiès laa bëgg bëre, parce que gars yi ñoo ko làmb, ñoo ko réclamé. Te man nag dama di xale, xale boo xam ne képp ku ma laal rek di nga laal laake laal laalaake, waaw.
Yaa Sa Thiès, ndax jàpp nga ne lamb bu war a am moment bii la? Parce que bi nga daanee Forza ci plateau bi, am na ñoo xamante ne automatiquement dañu réclamer sa combat ak Reug Reug su jëlul woon Bombardier. Est-ce que Sa Thiès moo war a mooy sa potentiel adversaire?
Xam nga, am na ñuy seetaan làmb Lamine, ñooñu xam nañ làmb, ñooñu gën a xam làmb fa, surtout sa genre gi. Waaw, maag Reug Reug lañ doon wax, comprendre nga, mais moom tapet la Reug Reug. Maa ngi ko dégg sax mu naan ay mos na naa ko dégg mu naan ay daan na ma xaw ma 14 fois, xaw ma 30 fois.
Man làmb bu mag rek laa doon bëri mag moom, comme mënuñu fi am yenn combat yooyu noonu. Waaw, comprendre nga? Ragal moo tax mu daw dem jëli fale. Ragal tapet.
Kañ la ragal?
Ah mais waroon na taxaw xaar ma. Loolu lépp ñoo xam ne monde ñoo ko doon coow di ko wax. Moom mu dem jëli leneen léegi kay xam nga. Mais tamit comme loolu ko gënal, anyway du ma ci wax.
Mais Franc.
Attends, comme loolu ko gënal, bàyyi ma def ko croix rouge. Aussi tamit may ma ñëw rek, am na beneen raq mbër bi ma dégg. Muy nekk, attends, may ma ñëw rek. Muy nekk di wax naan ay tappale gi, xam nga lu ko métti.
Gris 2 la waxal.
Voilà, man non du ma ay turam parce que xam lu ko métti. Peut-être li may wax magam moo ko métti. Mag man Fass kan laa fa war a bëreel? Daan naa fa Serigne Ndiaye, daan naa fa Forza. Lu ñuy wax Serigne Ndiaye mooy téye Fass, ma daan ko. Ba ñu nekk xale laa ko daan. Combat yu métti ba ñu nekk xale. Te man su ma fekkoon damay tappale samedi ak dimanche, chaque samedi ak dimanche damay takk sama ngemb. Man ku ma xam xam ne man du ma tappale. Bëree xam lu ma ci indi, fula ak fayda, jom moo ma ci indi. Aw ma maamu mbër, aw ma dara mbër, mais sama fulla ak sama fayda ak sama jom moo tax nit yi di coow di coow sax maag Sa Thiès. Est-ce que tu as compris? Booy bu ndaw laa, fin 2013 laa dugg ci làmb. Je suis né en 93. Yaa ngi comprendre? Man aw ma làmb mooy doxee, am na làmb noo xam ne làmb moo koy doxee. Maanaam làmb mooy doxee tey Franc ak diw. Maanaam Franc bu toogoon nee ni croiser les bras du kenn du ko dégg moog diw. Mais làmb moo ma boole ba ñooñu di coow ak maag diw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Aussi itam may def preuve nit yi di gis may liggéey. Est-ce que yaa ngi comprendre? Fass moo fa duggee, xam nga laay bëreel, Gris 1 laay bëreel.
Mais Gris 2 dafay nekk nag.
Non mais moom toog na toog fële bu xam ne yow bu ñu xam nga ba ngeen war a bëree kiiwul. Mais tamit man sax dàqu ma, du ma dàq benn adversaire, du ma dàq combat. Comprendre nga? Mais dafa am ay nit yoo xam ne damay liggéey ak ñoom, ñu samay kilifa. Comprendre nga? Foofu dama fa bëggoon leeral loolu, expliquer ko rek. Comme moom dégg naa mu naan ay damay tappale, man dama ko bëggoon wax lu muy dégg, ma ne ko man du ma tappale kat. Dafa am lu ko métti nag, sa mag bi may laaj moo ko métti, sa mag laa soxla te su ma ko jàppee dama koy duma daan ko.
Mais moom doo ko duma ba pare nag ba instant bi kay yéen ñaar moo gën a jaaru.
Duma naa Serigne Ndiaye. Forza. Kan moo fa des?
Ah moom.
Non non, moom munul des.
Moom boo Gris 2.
Munul des, munul des Lamine, nañu waxante dëgg, munul des. Ku ñu yaakaar ñoom instant bi, ku ñu yaakaar, ku ñu def mbër bi laa duma jàppaat Forza duma ko. Léegi lan koy le problème na Gris 1 ñëw.
Ah mais est-ce que Gris 1 balaa ñëw doo jël Gris 2 rek, boo paree ci Gris 2 dem ci Gris 1 bu fekkee bàyyiwul làmb.
Su fekkoon dañoo arrière arrière, amul problème, mën naa ko jël. Mais instant bi nii Gris 1 laay bëreel biir Fass. Yaa may dégg? Moom laa.
Siisu du tax nga jël combat bi li mu la waxee ne yow tappalekat nga, Sa Thiès waru laa jël. Siisu du tax nga jël avance boobu noonu.
Foofu loolu du ma mënu ma fa yàgg ci moom sax. Man ñëpp xam nañu man du ma tappalekat. Fula, fayda ak jom. Nee naa la aw ma daray mbër. Mosoo dégg ñu ne toj na moom, toj na làmb bi wala jël na tournoi bi wala def na nii. Mosuma ko dégg. Boo ko déggee nag nga wax ma. La lanu mbër la moo tax mu feeñ ni raxu mbër la moo tax mu feeñ. Ñun amuñu daray mbër.
Ah mais prouvé na ndax benn defar rek la am, Reug Reug moo ko daan.
Waaye yow waaye ma.
Du yàgg moom instant.
Ay waxu arène sax Lamine, waxu arène xaw ma ko xoolal, du ma ko wax. Xam nga wax lan laay wax maag moom. Tey bu fekkoon am na fula dëgg wala am na jom, mu ñëw fu ñu naroo nga xool ba xam dina naru Lamine.
Bu la fekkoon ci mbapat.
Non, dafa mën a.
Du la sëq sànni. Diis di.
Sëkk sànni. Man da nga mos a gis mbër sëkk ma sànni? Man mosumaa dugg, mosumaa ñëw làmb ñu yërëm ma. Ñii di wax naan ay aussi tamit maag Sa Thiès du combat, mosumaa ñëw làmb ñu yërëm ma, déedéet. Man au contraire, su ma ñëwee làmb da ngay wax leneen, mais du ma kuy ñëw làmb ñu may yërëm, déedéet. Ful ak fayda, jom ba keroog lu Yàlla di maye.
Comprendre ma de, mosuma ñëw làmb ñu may yërëm maanaam.
Non, maanaam damay dégg genre am na ñoo xam ne xamuñu làmb, dañuy yor seen micro rek ñu taal ñuy wax ak naan ay ñii diw na wala. Est-ce que comprendre nga? Man du ma ñëw làmb mukk ñu may yërëm làmb ji. Te instant bi Lamine, dama lay wax lu leer nañ li wala damay wax ak nit ñoo xam ne ñu ngi ci làmb ñu may dégg. Maa ngi fi di entraîner, moo Yàlla defal jàmm, dañuy gisaat fu mu toll nii beneen Franc bu xam nga ñu ngi doon beneen Franc bu bees tàq la ñuy gisaat.
Bu gën a garaaw.
Waaw, bu gën a garaaw.
Nar a yokk Franc.
Te làmb du ma ko jamono ji may wax yow, du ma ko caaxaanee, du ma ko foowee, ndax sama gagne-pain la. Damay gën a amul leen lu may yàqamti suma life. Xale bu ndaw laa, am naa ñu may jàppale, maa ngi sant Yàlla bu wér. Comprendre nga? Fu ma tourné gis nit, xam nga aw ma leen loo xam ne dama koy yàqamti suma life. Dama def sama performance, liggéey. Taxaw di wax rek mayu ma ko, déedéet, damaa liggéey ñax.
Moom da Gris 2 nee na yaag Serigne Ndiaye bu ñu leen boole waatoon moom lu mu yor teg ko ci.
Lamine, foofu mënu ma fa ne fa di kii yooyu noonu. Comprendre nga? Dama ko doon expliquer, dama ko doon leeral maam ci boppam rek. Ba léegi du ma sax, dama ko doon leeral ci boppam, mais man du ma tàppalekat. Da ngay wax nag, da nga koy dem nga wax ko ñeneen, mais pas man.
Du ak moom daal pour l'instant.
Non, maag magam la, maag sax mag Gris 1 la.
Léegi Gris 1, ku ne xam na ne am na combat. Sa Thiès nee na bëggul. Reug Reug am na combat te moom nee na pare ci combat bi sax day dem concentré wu ci MMA bi moom foofu moom bu doon foofu nga doon mbaal moom rek mbaal moom rek.
Anyway, amul problème. Xam nga ñoo fi des. VIP ñoo fi des. Du ma ci may kenn jàmm. Xale laa, damay entraîner, damay lekk ba suur, damay récupérer. Buñ ci ku ci ñëwul léegi dama lay génnee làmb ci. Comme da ngay bëri rek wala nga génn làmb ji, loolu la fi nekk de sa waay. Lu leer laa la wax.
VIP ñen nga war a bëri.
VIP, xoolal VIP rek. VIP.
Ñan la, ñen ñooy VIP?
Ñoom ñëpp kay, VIP yi ñoom ñëpp.
Ñen ñooy VIP laa bëgg.
VIP yi, xam nga leen, VIP yi nekk ci làmb ji rek.
Modou Lo mooy roi bi de.
Ah, kooku mooy président. Mooy président.
Ku topp Ama topp ndax mooy adversaire am.
Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam président, maa ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko bu baax a baax, yàlla may ko ndam ak Gora Sock, xam nga, ak booy am fii combat yëpp. Maa ngi ñaanal Modou Lo mooy président di.
Daa créé gouvernement.
Si, mooy président.
Di premier ministre.
Gora Sock premier ministre la, Laye Pythagore.
Yooyu ministre lan?
Man Maa nekk ci gouvernement bi.
sant xanaa.
Ah, loi yi maa koy kii.
Yaay ministre de la justice.
Justice.
Ministre de l'intérieur.
Non, pas ministre de l'intérieur. Maa ne ci ambassade bi. Déggal kii nu doon sax, dimbali ma waay.
Dimbali ko.
Dimbali ma balaa ñu may TikTok.
Dimbali ko.
Pusal, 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 pusal ma.
Non, mooy ministre de la justice.
Eh.
Yaa Ismaïla kii nu mu tuddati? Yaa Ismaïla Madior Fall.
Modou. Ku ne ci kii bi nu mu tudd?
Kaay kaay.
Boo nekkee ci kii bi nu mu tudd xaw ma.
Nee na kaay rek na ñëw, na ñëw.
Boo nekkee
Nee na dafa nee na yow da ngaa créé gouvernement, yaay président bi, Gora Sock mooy premier ministre, mais moom ministère am la xamul moom lan nga ko dégg.
Boo nekkee
Gora kay ministre des problèmes la, bari problème.
Mais moom mooy
ensemble nu mu tudd ministre daal.
Assemblée.
Ah.
Assemblée député ñoo
Waaw, kuy farale.
Nga ne ko.
Président assemblée nga xoola wala président assemblée moom assemblée. Oui, président assemblée. Mooy kii nu mu tudd ki fa nekk mooy Diop xaw ma lan. Non.
Mame Diop. Mame Diop nga ne Moustapha Niasse.
Am na lan parlementaire nag, am na nan ku jiite député yi mooy président parlementaire ah.
Moytul ñu TikTok la de. Moytul ñu TikTok la.
Papa Sow mooy ministre, Papa Sow mooy ministre. Waaw, Papa Sow mooy ministre des finances et des conseils.
Nañ ko def l'intérieur rek.
Waaw.
Yéen daal créé ngeen seen gouvernement.
Ah oui.
Ama tamit créé na gouvernement, Boy Niang créé na gouvernement am. Ñoom la dëgg rek ñoom Siteu ku nekk am na sa gouvernement.
Roi des arènes bi daal fii la ne, président bàyyi nii. Yaa ma dégg? Waaw, yeneen yi si des séddale naa ko.
Mais am nañu wax sa combat ak Quench.
Dama koy ñëw.
Quench nee na daf la yenu ba teg la ci mbaggam dóor la ci suuf.
Kooku moom du ma wax ci moom quoi, franchement, parce que man nit ki pour man am na fa boo leen fa tollee nekk ay xale war a wane seen bopp rek. Man boo rejeté rek man amatul lu may wax ci yow quoi.
Dañoo mës a dox seen combat.
Ah, laajteel sa copain wala nga laaj Luc Nicolaï. Maag Tyson 2 maag moom la woon quoi. Mais comme romb nañu instant bi defaat naa fi ñaari combat, comme mënuma tourné waat di wax ci moom. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Man bañu ma benn mbër de, yàgg yàgg ñoom ñun ay ñoo des ci làmb dañuy bëri ji. Am na foo xam ne foo tollee Lamine say morom yëpp da ngay bëri ak ñoom. Man aw ma problème boobu parce que maa ngi entraîné, maa ngi récupéré lépp lu war ci man maa ngi koy def. Wàllu sport bi li ñu war ci ginnaaw ñu gars yi yor nañ ko, ñu ngi koy gérer.
Mais soo bañee Quench tamit, est-ce que dañ ko mën a layal ak nombre de combats yi mu def? Benn combat la ñàkk.
Waaw, bu ko neexee.
Waaw.
Amul problème.
War wan di wane bopp.
Oui, ma amul benn problème Lamine, mais man waroon nañu bëre, bëriwuñu. Man dem naa sama yoon, amul problème.
Bëggoo ko daal.
Non. Dem naa sama yoon Lamine. Day
Moussa Ndoye nga ne bëggoo.
Ah sa waay Lamine, li ma fi def nekkul ay wax. Dama bëgg gars yi delloo seen xel bu baax. Ay wax rek mayuñu nit yi di ñu coow. Dañoo ñëw liggéey wane suñu bopp def ay preuve. Comprendre nga? Mbapat ñoo dem di jaayante samedi ak dimanche ba des fois lundi sax dañ ko ci boole di tax suñu ngemb. Comprendre nga? Des fois sax suñu waa kër du ñu gis ñu toll ci di ko def di jaayante. Comprendre nga? Mais ay wax rek indiwuñu ci làmb. Dañoo def suñuy preuve. Am na ñoo xam ne ñu ngi may tuddal. Est-ce que wàcc nañu fii dem Ban wala soit nga dem mbapat nga naan kii moo def lii wala di ak lii nii. Am na ñu fi nekk di nekk ci ay ñoo xam dañuy suivre Lamine. Ñun ay wax rek tooguñu si, maanaam wax fayuñu, ñun jëf rek lañ mën. Comprendre nga? Tey nag la wax ji commencé gi, mais sant Yàlla tamit quoi. Boo nee ba ay mbër co diw yooyu xam nga, mais sant tamit xam nga, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comprendre nga? Mais nag li may wax mooy VIP laay waxal.
Sa combat guy gi de déggoon naa léegi mu taxaw, waaye ba léegi dara sottiwul, lu tax?
Non, kooku anyway quoi, xam nga yaa ma gën a xam. Bu fekkee moom làmb moom xam nga dafa am ay kii rek moo amul problème.
Non, waxal mu leer Franc yi.
Lamine, xam ngeen combat yi nañ ko wax.
Non, yaa guy gi déggoon naa dañ ko doon dox.
Waaw, doon nañ ko dox mais sottiwul.
Nu ko teree sotti?
Waaw, mun nga dem laaj promoteur bi, comprendre nga? Mais nag sa waay, gars yi nañ ñëw ñu bëre. Ñun ay xale lañ, dañuy liggéey, dañuy liggéey de, nañ ñëw ñu bëre de.
Mais guy gi laa wax.
Tey day gën a métti rek de.
Kan guy gi?
Waaw, ak keneen ak keneen, Samba ak Demba, ñoom ñëpp ñoom ñoo ci yem. Lu leer laa la wax. Waaw. Ñu ngi ci géej gi matin soir, every day every time ñu ngi ci géej gi.
Moom tamit mu ngi ci géej gi, géej gi ni mu la jege noonu la ko jege.
Sama géej laa xam.
Même géej gi la.
Fii laa xam, fii may tàngatoo, fii laa xam, pàq mu sell mi, parcelle. Comprendre nga? Waaw, di profité ci occasion bi di la nuyu bu baax a baax waa parcelle 1 ba 26, Cambérène, Grand Yoff ak sama mbokku njaago yi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ak sama mbokku séeréer yi, waa Joal Fadiouth, maa ngi lay nuyu bu baax.
Open Dio.
D'abord waa Open Dio Grand Yoff, waa Joal, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, beneen kii la rek, comme genre gang la rek quoi. Waaw, mafia la rek, comprendre nga.
Mais balaa ngay nuyu sama mbokk yi dimanche. Ibulaay dafa war a ñëw.
Dama lay nuyu, amul problème. Dama demoon Joal, dama demoon feetu fan yi 15 août, waaw. Xam nga di leen di wax fête bi yàlla nañ koy fête ay at yu bëree bëri. Sama grand Dimle Edouard Dimle jox sama grand, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Xam nga kuy sonn ci man la, ku may jàppale la, ku may taxaw la. Maa ngi koy ñaanal jàmm moog waa Joal yëpp, waa Njong ak grand yi fa ne ak soxnam tamit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni Dadi Camara, Pape Mar, maa ngi lay béggee bu baax yow, aw ma sa fay, comprendre nga? Ak ñoom Jean Ñilaan, xam nga, ak équipe bi yëpp, staff bi yëpp nekk foofu, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Di dem ba profité di dem ba Jirna di leen nuyu bu baax ak waa Nangaan Samb, di nuyu Pape Fall muy ba Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax ak ñoom Naas, maa ngi leen nuyu ñoom ñu ngi Nangaan. Di nuyu waa Jilaas.
Dégg naa MMA bi dañ ci bëgg a dugg.
Waaw, maa ngi koy waajal parce que am na lu ñu doon lu ñu may contacter sax quoi, mais xëy na feek ci kanam rek di nga gis lu leer.
Comme Reug Reug day waaye bay waaj bàyyi bëre kay ngeen xeexi ci MMA ba.
Waaw, peut-être mën na nekk, mais tamit lu ma si jaaxal ñaari doomu réew mi la quoi.
Ngeen xeexi fii loolu mën naa ne.
Waaw, amul.
Moo gën kay boole na fi ay Sénégalais.
Anyway, amul problème. Man moom Lamine, maa ngi ci làmb ji, maa ngi entraîné, maa ngi def li ma war, maa ngi def yëfu mbër. Comprendre nga, lu mbër di def maa ngi koy def.
Daa mel ni Reug Reug lim la daan nag daf la metti de.
Non, pour du ay question parce que loolu loo xam ne ay mbapat la, mais arène lañ jëm, comprendre nga? Arène moom góor ñëpp dañuy toog di seetaan incha allah, comprendre nga? Comme moom bëggul dem na xooy leneen def yëfu ragal, nañu bàyyi ba incha allah ba làmb boole ñu.
Yaa ngi fàttaliku seen dernier combat bi wala fàtte nga ko?
Non.
Ca Mbour ba mu ne da nga ko luqi.
Mbaadu.
Ngeen gëj a bëre da nga ko luqi woon.
Waaw, baax na, bàyyil bu ñu ñëwaat incha allah arène mooy dàq. Comprendre nga? Waaw, di ñëw tamit aussi ci journée Ibulaay borom dimanche, Ibulaay production. Ibulaay muy suñu nit di suñu am di jàmm. Xam nga bu ma ci gën a marqué rek, Papa Sow bu mu jox drapeau Papa Sow, képp koo xam muy suñu grand frère, muy suñu njiit, di suñu conseil, di suñu kilifa. Waaw, dinañ ànd ak moom nag dimanche incha allah gunge ko ci drapeau bi, di ko ñaan, di ñaan Yàlla tamit Yàlla bu mu nekk mujjanteel édition, yàlla na doon ay édition yu bëree bëri bëri. Di nuyu suñu président écrit muy Mame Père Ba, xam nga, di nuyu staffu jàmbaar yëpp, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Combat Mor Kankang Youssou Ndour noo gisee?
Combat bu neex la, ñaari champion lañu te xam nga ñoom ñaar ñëpp bëgg nañu affaire bi quoi. Da ngay gis bu ñuy wax nii sax da ngay gis safara day am, comprendre nga? Voilà, genre ranking comme venant bu arbitre ne par di gars yi dañ gis combat bu neex. Aussi tam di ñaanal Anaconda, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Moom parcelle la dëgg, Baye Fall la. Di wax waa parcelle yëpp génn dooleel ko. Sëy jàmbaar tamit Yàlla may ko ndam ak njaga kii ak Lamine, waaw, ak njaga euro tamit Yàlla may leen ndam. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Moom léegi noonu ngeen di tëggee moom seen i mbër yi njëkk a bëri.
Waaw, promoteur yi ñooy promoteur yaa ngi nii, mbër yaa ngi fii, comprendre nga? Comme loolu lañ doon jooy di ko jooy ay at yu bëri, ku ci war a bëre rek di nga ci bëre, comprendre nga? Yàlla nag moo yor affaire yi, ñu jël lépp rek teg ko su loxo suñu borom.
Balla Gaye da daan wax dans 2 ans wala mun dans 3 ans damay nekk roi des arènes, loolu laa gëm. Franc, yow gëm nga ni fii ak ñaata at da nga nekk roi des arènes?
Xam nga lu may ñaan Lamine, lu may ñaan Yàlla gudd fan ak wér.
Loolu laay ñaan Yàlla. Leen lu si des yëpp méttiwul te jombuñu.
Mais bu gaa yi nangoo jël.
Mais xaaral rek, leen lu si des yëpp méttiwul te jombuñu. Ay borom karaw yu ñuul lañu. Ñu ngi fii, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi rek, ñëpp diñ gisal seen bopp. Xam nga moom àdduna moom boo ci nekkee moo maanaam foo xam ne demagoo fa, xamagoo nu mel, munoo wax. Mais am naa man ku ma waaw, neex la def moo tax may la ay borom karaw yu ñuul lañ te dara jombuñu te ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey de. Waaw, koy ku liggéey moom Yàlla bala fi lépp mën nga ko am.
Dëgg la, kontaan naa ci yow.
Waaw Lamine, di la bëggee encore une fois, xam nga, di ziar sama gars yi waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu aussi tamit waa Unité 9. Démb dañ doon def seen safar, xam nga, di leen ñaan lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla suñu borom nangu ko, Yàlla nangu ñaan yëpp, xam nga, ak ci màggal gi gars yi di jëm, Yàlla defal ñëpp jàmm. Di nuyu xam, di nuyu sama mbokk yëpp ñoo xam ne ñu ngi may taxaw, ñu may jàppale. Di nuyu sama waa kër aussi, sama waa kër, sama famille, maa ngi leen nuyu bu baax. Su ma amee combat dañu may jàppale. Di nuyu sama mag, sama benn sœur bu nekk France muy Aimé ak jëkkëram Zak, maa ngi koy nuyu, ak coach Jabon borom France, Boy Pula, maa ngi lay nuyu.
Coach wax na la daa takk ñaareel.
Coach yaa ma ko annoncé la Lamine, ay Lamine.
Waxu la ko. Takk na ñaareel.
Waaw, dégg.
Suuf.
Ay Lamine. Waaw, di nuyu aussi tamit sama coach bu baax a baax, coach Jabon, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Khalifa Sankare borom Belgique ak série Maam Kumba.
Ana Lamine sa coach bi?
Lamine mu ngi fi, borom olympique. Waaw, borom olympique mu ngi fi, maa ngi koy nuyu bu baax, moom sama coach la, suma waay la, suma frère la. Di nuyu aussi ñoom Boy Pula ak ku ci mel ni Diaz l'international, xam nga, ak Lamine Diack, maa ngi koy nuyu l'international, maa ngi koy nuyu. Formose Mendy njaago bi, maa ngi lay nuyu l'international, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat xam nga waa Grand Yoff, Parcelle 1 26, mais tamit mënu ma bañ a nuyu Cheikh Wage. Waaw, sama waay la, xam nga, yaa ma gën a xam, lépp lu ma soxla da ciy taxaw, xam nga, di ko bëggee, di bëggee waa déggoo tamit bu baax, sama waa koñ unité 7, waa koñu njaago, aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Njaago yi saf nañ sàpp ci làmb ji léegi.
Waaw, mu ngi noonu, xam nga, di leen ñaan rek Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Ñu mën a bëre.
Non, gis naa si ay ndaanaan ñoom ñëpp, Yàlla dafa leen jàmm. Di wax ak njaago yi ñu ñëw jàppale njaago yi, seen i mbokk. Làmb affaire de mbokk la, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax, xam nga.
Di ngeen bëri seen biir.
Waaw, xam nga, comme ni ko Laurent doon waxee rek, ñun bëriwuñu, mënuñu bëri suñu biir. Waaw, comprendre nga. Yaa ma gën a xam. Waaw, nuyu nañ ñëpp daal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa Parcelle 1 ba 26, mbër bu fi am combat rek Yàlla defal la jàmm, may la ndam. Day tëj, xam nga, te am na ñoo xam da ngay ànd ak ñoom làmb, xam nga, léeg-léeg mën nga leen tooñ moom tamit, xam nga rek àdduna kenn xamul. Ma leen di baalu àq bu baax, muy sama gars yi may àndal làmb, ku ci mel ne ay Père Bolle, ay Modou Ndiaye, Modou Diokh, xam nga, ay Ndu, ñoom Ahmed, xam nga, ak suñu coach yi nekk fii, coach Lato, coach Souka, ñoom Yaram Gueye. Di nuyu waa Laay Pythagore tamit, ah, ay daam seen ñu ñëpp, gars yi fi ne yëpp, ñu leen di jéggalu comme saison baa ngi tëj moom, xam nga, ñu leen di jéggalu, di leen baalu àq, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm aussi tamit. Merci beaucoup Lamine, jaajëf.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.